Kali, ma ni fi ma nekkoon lay continuer. Damay wax ci Amina ak xale yi, te li ma wax, Yàlla moo tax ma koy wax. Yaa ngi dégg? Man duma dóor làq doom. Doomu Amina Poté saaguma, musuñu ma xas. Man samay doom ñooy dépassé Amina di ko manquer de respect, surtout Marème. Ay saaga ndey yu ñaaw, yu metti, yu bon. Yaayu Marème, ay audio Amina teg na ko. Gis nga, nit bul xool sama nu ma jéem a ragg sama njaboot di jël Amina di ko tilimal, wala di jël Amina di ko ragg di tilimal sama njaboot. Man du ma doxee noonu. Man ku ma xamul xamuloo ma. Man damay doxal yoon. Li ñuy wax rek, la responsabilité ne s'achète pas, ça se mérite. Yaa ngi may dégg, Kali? Xale yi ñooy réew, ñoo xamul seen place, ñoo yabaate. Man maa leen fuyal nag, te lépp sama erreur la, lépp sama faute la. Maa leen dofloo parce que lan la? Xaalis la. Yaa ngi may dégg? Man samay doom, nit mënul génn ci àddina ni defuma ci ñoom lu ma war, lu leen war. Déedéet. Te ñoom yëg nañu fi ba passé, waxuñu loolu. Ay nit ñoo nekk di wax du n'importe quoi. Ay diw na dem jubóog ay doomam, na xëcc ay doomam. Yéen, bi may yar samay doom ba ñu toll fi ñu toll, ba ñu mën a génn di wax, yéen fi ngeen nekkoon? Sama doom, est-ce que ñoo nañu fëgg kër kenn ni kaa leen dimbali ñu, ñu lekk wala ñu naan? Kali, nit mi ngi door a defal sama doom mooy yow barki démb, parce que nee nga booy bi moo la woon ni la dafa soxla paas, nga jox. Bo Kali, booy bi lu mu yor jaay na ko fa rek laa mën a yem. In general, booy boobu lu may sol lay sol, fu may dugg dafay dugg. Booy bi, góor bi, du ma def dara ci àddina waxuma ko. C'est mon confident, dama koy expliquer samay affaire. Marème, même chose, du ma dugg ci dara te waxuma leen ko, dama leen di tegal. Marème, bi may takk Amina, lu ma njëkk a waxal mooy: est-ce que man du ma perte sama place? Ma ne ko: Marème, fii amul place, sa baay laa, sama doom nga, dama war a takk jabar, dama koy takk. Ku ma war a tàggu ci àddina mooy sama yaay Fatou Mbeng, moom laa laaj, man mooy sama kilifa, moom laa am, awma keneen. Ma ne ko damay takk jabar, mun ma ah, bu fekkee kooku de bu ñëwee du ma teqali koog yow. Macha Allah, Yàlla def relation bu baax digganteem ak Amina. Yaa ngi may dégg? Te du mës a changé. Kali, xale da ngay xam sa jabaru baay sa ndey la. Yaa ngi may dégg? Mais doo jël sa jabaru baay di ko foowee. Ñoom ñu ngi may dégg. Te Kali, benn affaire dafa rafetul, mooy jël ay xale di leen comme lii nii, di leen dugal, booy di contredire wala di wax. Man maay kilifa bi, man du ma wax lu dul dëgg. Yaa ngi may dégg? Gis nga, booy li ñu bëgg, du ma ko def tey, du ma ko def suba. Xam nga lu ma seq ak ñoom? Dundal leen, sàngal leen, aar leen, bu ñu feebaree ma faj leen. Lii laa seq ak samay doom, dimbali leen lu ñu amee dara ci àddina. Kali, man samay doom na mu ñu dem di fayee ko ay 150 000, ay gardiennage, ay yu kenn xamul. Dañ koy foowee. Maa ngi koy def ci ñoom, ñuy def lu leen neex. Samay doom, samay kayit lañ nekk fii Amérique, maa leen fa téye parce que je veux qu'ils changent. Samay doom, lu bu ñu leen jàppoon tey kaso, Yàlla tere, kenn duma ci fekk. Maay jël avocat, maay def lépp. Gis nga, ñii di wax nanu am seen limite. Gis nga, nit bul bàyyi sa mbootu biir ngay lijjanti ay mbootu jàmbur. Sénégal nag dafa yàqu, lépp la ñuy jël di ko wasaare, di ko tasaare. Des gens yoo xam ne da ngay gis sax koo xam ne il n'est rien du tout, ku amul benn kilifteef, koo xam ne il sait pas ce que ça veut dire une responsabilité, du joxe dépense, xamul courant, mooy yëg ci panel di saaga nit ki, di ko xas, di ko wax lu mu dul wax, loo xam ne waru ko wax. Kali, gis nga, nit, li ma la waxoon sànq rek laa lay waxaat. Dama lay wax ni da nga daanu parce que booy régler problème du nii nga koy régler. Man maa ngi nii, dama la saaga sànq parce que xam nga lu tax li nga nekk di def, nga naan nga may dóor ci kaw nit ñi, di naan jigéen la mu saag ko, ma dugg saaga la yow directement, nga xam ne man ragaluma loolu, man faalewuma loolu. Gis nga, ñiy wax ci man, du ñoom ñoo may jox suba lu may lekk, du ñooy fay sama courant, du ñooy defal dara. Am na ay ñaari ñetti nit balaa may dugg sa live yoo xam ne dañuy wax lu responsable. Gis nga lu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi wax barki démb, loolu mooy dëgg. Gis nga, man sama baay defaluma dara. Sama baay xamul sama xiif, xamul sama slip, xamul sama lenn, mais man iriwuma sama baay ci penc bi yóbbu ko fenn, defuma ko. Mi ngi fu mu nekk, maa ngi fu mu nekk. Yaakaaroon ne tey Yàlla du ma dimbali, Yàlla dimbali na ma. Sama famille baay ba mu daj, amul ku ma ci ëpp maqaama tey. Loolu la Yàlla dogal, loolu moo am. Yaa ngi may dégg? Sama yaay Kali, sama yaay ku la ni sama yaay boobu léegi tegul tànk Fuuta, c'est pas vrai, du dëgg. Gis nga, benn affaire dama ci yow, sama yaay doom wax na lu nekk barki démb sa live. Kali, barki salaatul fatiha, li ma wax ci live Adamo rek du ma ko yàq, même bu see benn bés defal na ma lu baax, sama yaayu doom la.
Mais waroon na wax mais jëndal naa ko terrain jox ko Mauritanie mu jaay ko. Waroon na wax ni man ko bàyyil kër ak samay doom, li mu ci def yëpp duma ko wax. Kali, man duma yàq daram parce que booy wax ngay wax ak sa bàyyi doom, bul victimiser wu di kaas. Moom moo njëkk a saaga ndey Amina Poté. Tapha moom moo ko def. Mun naa la génneel ay audioom tey, yeneen yi afa effacé na ko yëpp a ngi ci man. Il a traité du n'importe quoi Amina. Ñu ngi sama audio li Kali, su ma la ko teg joxoon léegi nga teg ko, àddina tukki. Gor doo tooñ.
Ok, léegi.
Tapha.
Léegi non, xaar, xaar ma pointé la tuuti, xaara tuuti, xaara tuuti. Sénégalais yëpp ay toog fi di seetaan te dañoo ne nettali xuloo xuloo lay andiwaat.
D'accord.
Yow fu mu ne nii yaay père de famille, yaa uuf Amina, yaa uuf sa doom yi, yaa uuf sa ex jabar yi, yaa uuf sa njaboot gi yëpp, yaay góor. Li nga bëggoon xamal sénégalais yi, sénégalais yi xamal nañ ko. Sa doom yi moom ba yomal xiyaam mënuñu am raison sa kaw. Wax naa leen ko, Marème laa doon woo léegi et il a bien compris. Ba coow li amee depuis keroog, ku ma mës a dégg tamit damay ne na Malick woo ay doomam, saaga leen, dóor leen, may leen paas ñibbi kër ga.
Kali, doo ma bàyyi ma daaneel.
Waa, ñëwal. Non, damay bañ yëkkatiwaat, yaa ngi dal seen yaay wala leneen.
Kali, du ma def loolu. Man nee naa la, dama leen ni jigéen la, même bu dee benn bés defal na ma lu baax, man du ma fàq jëf. Li nga wax léegi, c'est très important. Kali, man sama papa defaluma dara ci àddina, samay doom xam nañ ko. Man rusuma ko wax, man du ma wax ak sama papa parce que bi mu mettee taxawul xam ni man doomam laa, dafa daw ay responsabilité am. Man dawuma sama responsabilité, samay doom sama kër la ñu yeewoo, lu nekk defal naa leen ko. Kali, lépp li ma am séddoo naa ko ak ñoom ba fi may wax ak yow nii, li ma war ak ñoom yëpp maa koy def. Kali, gis nga li nga ni léegi wax nga ko ak Marème. Marème, il est temps que ku ko bëgg, kuy mbokkam ku nekk mu wax Marème mu changé, parce que Marème bu toogee tey ba ñu naan Marème Fall naar, Marème Fall naar, man maa tax. Man Malick, su ma nekkoon bàyyi bu ñàkk jom, kenn du ko dégg fenn. Man dama jël Marème teg ko ci kaw ñëpp ci kër gi. Yaa ngi may dégg? Marème mooy buum, mooy buumi xale bu ndaw. Yaa ngi may dégg? Marème amul droit yow sa mag tooñ, am problème, jël jaasi ñu jàpp ko, nga dem ngay naan man maa tax ñu jàpp ko, Malick moo Malick la neex mu nekk ci police bi ñu jàpp ko foofu wala affaire yi. Déedéet, dama régler problème ba sonn. Su ma régler problème ba sonn, damay croiser les bras. Gis nga ay nit bu ngeen xamul lu xew, il faut que ngeen def ndànk, parce que ndànk dafa baax. Famille dafa xat, li ci xew dafa bëri. Lii moo indi génnu Mariam naar kër ga, parce que Mariam jàpp nañu frère am, j'ai pas agi parce que dama fay lakk ba sonn, ma j'ai croisé les bras. Problème 15 000 francs la am. Man kale mënuma fay 15 000 francs man, mais dama fay ba sonn, dama def li ma war a def en tant que père ba sonn, bugguma déggal. Kali, booy bi góor la, xëyul gontuwul pour mu yeewu sax di surveiller samay sànc du ko def. Yaa ngi may dégg? Loolu yëpp ma muñal ko, ma noppi ko. Yaa ngi may dégg? Man Marème, Petit, mënuma leen bañ, sama deret lañu, sama njaboot lañu. Du ma sànni sama njaboot parce que sama yaay bi ma jur sànniwu ma. Su ko neexoon mu xoj ma, su ko neexoon mu rey ma, du ma nekk ki ma nekk tey. Mais dafa def lépp, Yàlla dimbali ma tey ma teral ko. Kali, man du ma vagabond. Kali, man du ma saaga sama yaay, du ma def loolu. Sama yaay bu ma saagee, ñoom ñoo tax. Marème mooy jël téléphone bi di xam sama yaay. Sama yaay Amina, sama jabar, sama yaay da koy saaga. Dama la koy wax tey nga dégg. Pour lan? À cause de Marème. Marème mooy xam taal bi. Marème moo nekk du n'importe quoi. Lépp li ma waxoon laay waxaat, sama faute la. Maa jël Marème teg ko ci kaw ñëpp. Sama doom bu góor Petit moo mag, mais Marème mooy diriger. Xam nga lu tax? Parce que jigéen la, je dois la protéger. Man noonu laay doxal. Dama wax ak sama doom bu góor bi, musul teg loxoom ci Marème. Dama ko ni kii bul ko laal, boo ko laalee ma tukkil sa àddina. Bàyyi ko, c'est une femme, on doit la protéger. Man lii laay dund. Eh Kali, ñii seen rakk mi ngi ci kër ga, mu ngi foofu. Il a 13 ans, mi ngi jàng, il travaille très bien à l'école. Yaa ngi dégg? Xoola booy bi du mus a génn di wax. Marème message na booy bi ni ko ndax yow da ngay génn kër gi. Booy bi woo ma téléphone, ma ne ko Umar, tu as 13 ans, loo xalaat? Da nga bëgg a dem sa yaay la nga la ko bëgg? Mu ne man du ma bàyyi sama kër bàyyi di dem fenn, fi laay toog. Kali, man génnewuma sama doom yi, Marème moo génn.
D'accord, léegi.
Xaaral ma ñëw la ci problème Petit. Lu ko génnee tamit kër ga ba mu lay ñaan paas di dem Petit. Kali, dam yow waxuma sénégalais, waxuma kenn, je prends l'exemple sur toi. Tu es un père de famille, tu as ton garçon.
Sonaloo ko ci lenn. Bu la defalee lu mu war a def en tant que doom, baax na. Bu ko deful en tant que doom, baax na. Yaa ngi koy jox mu lekk, jox ko mu tëdd fu baax, bu feebaree nga faj, yaa ngi def lépp en tant que père. Bu boy bi demee indi problème ci àll bi, nga fay benn yoon, nga régler problème ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, et puis ça continue. Le gosse ne peut pas changer. Un gosse qui a 25 ans, lan ngay def? Da ngay continuer. Man dama ko toog di seetaan ni ko: petit, buñ la jàppee ngay tox yamba, buñ la jàppee ngay sàcc, c'est pas mon problème, wala drogue. Booy bi def na benn dégât, police recherche Saint-Louis jàpp ko. Biñ ko jàppee, xam nga lu gel bi wax, gel bi mu ko doon plainte, du ma wax lu mu def gel bi moo copinam. Yaa ngi may dégg? Gel bi dafa, police dafa ñëw, brigade recherche, ñu ne kii kan la, nu mu tudd? Gel bi nii xaw ma ko, doomu Malick Naar la. Khalid, loolu rafet na. Beneen affaire mooy xale bu jigéen bi mu la expliqué keroog ci live bi, mu ne xale bi dafa nekkoon kër ga, mu bëgganteeg moom, dugg na fi, génn fi. Déedéet, man maa ko ni: petit, comme nga da ngay taxawal def lu nekk, xaaral ma takkal la jabar. Te billaay wallaay talaay, Amina moom mooy topp ni ma responsabiliser xale bi, defal lii ci xale bi. Ma ne ko booy bi il veut pas changer. Booy bi, Amina ci nopp yi lay nekk guddeeg bëccëg. Booy bi lu mu bëgg ci man, bu ko amul, Amina lay woo, Amina jox ko. Barki rasulillahi. Kari sama kër, xam nga lan la? À 22 heures, personne ne sort. Tu sors, tu ne rentres pas. Amina bi mu ñëwee moo ko dindi. Mu ne ma booy bi xale bu góor la, de ko bàyyi muy génn, ñu jox ko caabi. Booy bi na weddi loolu. Amina su bonoon du def loolu. Booy bi su amee problème, Amina lay woo. Kali, booy yi boo leen dégloo te dégluwoo beneen partie bi, te gis nga xale yi mënuñu am dëgg sama kaw, parce que dama seq ak ñoom lépp. Kali, beneen affaire mooy gis nga
Léegi Malick, xaaral, xaaral, sànq ba léegi may naa la.
Déglu, maa ngi.
Sànq wax naa la li xale yi def yëpp. Tey boo toogee di wax si réseau bi, day des internet, say doom lañu. Wax nga ko sànq, bañoo leen, ñoom laa doon waxal it. Man Marème déggal na ma, parce que fan laa ne Marème déggal na ma, man sama bopp maa ko boole koon sinap, supprimer numéro am. Mais ba ñu ne suba la koor la ñëw bi ne tonton Kali déwénatil, ainsi de suite, ma xam ne jox na ma cër. Tey si ngoon wax nañu, démb wax nañu, moo may woo, ma koy kii, maa ngi koy conseillé. Te Marème di ngeen toogaat, dina la wax est-ce que Kali mas na la wax soril sa papa wala leneen. Nekkuma si genre boobu, jamais, parce que doom bu jigéen la, dafa sax si xol, yaay papam. Ëllëg ci biir buñ ko naree maye, yaa war a déplacé wu dem ba Sénégal maye ko, wala boo soriwee nga jox nit ndigal ne demal maye ji sama doom. Amina du ko maye, yaay Marème du maye, yaay góor. Marème xale la, yaa ko war a soutenir, yaa ko war a taxaw. Bu dee dafa réew, réewande googu yaa ko mën a dindi si moom. Du ay dóor nag, waxtaan la, parce que majeur et vacciné la.
Marème musuma ko teg loxo, barki salaatul
Waaw, moom laa lay wax ni maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, may ma tuuti rek, dañuy waxtaan. Waa xaar, xaara tuuti, xaara tuuti. Man xam naa sa diggante ak Marème. Marème sax wax na ko. Marème dafa ne sama papa bu takkoon dof sax dañuy topp dof bi. Kon Marème amul problème yooyu. Problème fépp lay am ci famille. Li am ci diggante Marème ak Amina ak yow ak sa ñoom yaay, junni nit ñu ngi koy dund biir Sénégal encore une fois. Mais après dañuy toog waxtaane ko, gas suul.
Mais pourquoi muy indi ko ci réseau bi, Kali?
Non, dégg la ma la, xëy na si réseau bi la mënoon baaxee.
Non, Kali.
Non, xaaral, xaaral tuuti, parce que Marème génn na sa kër, def na weer. À partir de tey, man bu ma woowee Marème ne ko suba jëlal oto ñibbi sa kër, barki yonent Yàlla Muhammad, mu ñibbi.
Non, du ma nangu loolu.
Non, de da ngay xaar, xaaral tuuti. Boo nee doo nangu loolu moom, xaaral tuuti, xaaral Malick, da ngay xaar, xaaral tuuti. Boo nee doo nangu loolu, live bi jarul muy egg, parce que ñun amuñu benn intérêt pour Marème ñibbi sa kër. Yow yaa am intérêt Marème ñibbi sa kër. Ñun amuñu intérêt. Ñun lu ñu mën jote ngeen, mere nga ko, moom merewu la. Yaay papa bi nag yaa ko mere, parce que def na xëy na lu mu warut a def. Mais yaa war a gas lépp suul, xam ne sa doom moo la war a mën a def. Yow papam nga xam ne moom yaa ko mag, ëpp ko xel, juum na. Amina nekk sa wet, xam ne kii sa doom la, juum na. Amina jëlaat xale yi uuf, ñu joxaat respect seen tanta. Amina it xam xale yi ay doomam lanu. Loolu après mën ngeen ko waxtaane. Man ay mbokk Marème ñoo may woone ma: Kali, defal tout pour Amina ak ñoom ñëpp nañ jubawaat. Ñoo ma ko wax. Matar Diop suba teel, maa ngi koy nuyu, xëy na mu ngi seetaan. Lii la ma waxoon, mu ne ma: Kali, doxal sapeur pompier, tu peux jouer grand rôle ci lii. Nit ku baax la. Munoon na ma Kali bu si dugg wala lii kala, mais daf ma ne waxal ak booy te man booy jox nañ ma nopp, jox ma leen dërëm, mais déggal nañ ma. Marème daf may ba si yaayam. Bu ñu jógee foofu, même ba ci yaayam tey jii day def paix ak Amina, ku ne dox sa dox. Boo amee sa 1000 francs nga yëkkati jox Amina, bu amee di yëkkati jox, du la yàqal dara. Àdduna yàggul, c'est tout. Jàmm dafa gën lépp. Amina dund dundam, nga dund sa dund, sa doom yi nekk sa biir kër, nga xam ne ñu ngi en sécurité. Mais boo nekkee Amérique yor ay milliards, sa doom yi xamoo si lu nu nekk, boo tëddee doo nelaw, parce que yaa ngi pensé: waa sama doom mbaa fanaanewul ci baar, sama doom mbaa ramaasuñ ko.
Mbaa violé wuñ ko, doo nelaw. Mais bu nekkee sa biir kër, yaa ngi sa téléphone di gis caméra yi, xam nga ne mu ngi foofu, yaa ngi xam ne yaa ngi nelaw. Loolu moo tax ñu ne dañuy def le tout mu ñëwaat. Donc loolu yëpp yaay bàyyi mu sedd. Xale yi amuñu problème. Petit bu ma ko yëgalee dinaa ko ne baalul sa papa ak te daf koy def. Du yow yaa leen war a baalu, ñoom ñoo la war a baalu. Comme si réseau yi la ñëwoon, si réseau yi lay jeex devant tous les Sénégalais. Marème it dina la woo fii, dinaa ko mu baalu la ak le reste. Ñeen dinañu baalu ak Amina, nga woo ko ak Amina. Bu defee ngeen continuer di woo, bu jaree ma nit ma dugg si woo wax ak ñoom, ñu dox jàmm, ñu baalu ak seen maam, jàmm ne ñooy, ngeen fàtte le passé. Allemagne ak France bi guerre nanu, ñaata nit a dee? Des milliers de personnes. Te tey ñu ngi am relation yi rafet. Pourtant yéen dee amul, xuloo la rek ak saaga. Ku la ne ne bul jàmm bëggu la, ku la ne ne bul jubóog say doom bëggu la. Lii mooy dëgg.
Ok Kali.
Képp ku la wax bul jubóog say doom bëggu la. Lii ma lay wax nii mooy dëgg. Boo ko bëggee mooy dëgg. Te Amina du la bañal lii. Xam na ni kàddu dëgg bu jubee rek da nga xam dëgg. Say doom la ñu ñoo la tooñ. Ñun mënuñu jël dëgg jox ko say doom. Ñoo la tooñ, wax naa leen ko depuis keroog ba léegi. Si suba barki démb bañ ma woowee 8 heures ba 10 heures, ba ma Matar wooye ne doxal sapeur pompier, dam leen ne xam nga lan la, rek la leen toog. Matar dina wax sa ñoom papa, dina ma woo ngoon, ma woo leen nga ñibbi sa kër papa ak sa kër yaay. Bu leen di saaga Amina, bu leen di koy xas, bu leen di def dara. Après si la ngoon si la Amina taal coow li nag après ñëw. Mais loolu yëpp lu waroon am la, mu ngi sunu ginnaaw. Tey on est présent, suba muy ñëw. Le passé, c'est le passé, c'est le passé. Heureusement daggoo billet fekk leen fale, rey leen, day am problème. Jamoo leen, ñoom it jamuñu la, rey ñu seen maam. Coow la woon rek, ñu dëkk ñooy coow. Ban famille ci biir Sénégal mooy taxaw ne Californie ñun suñu kër musuñu coow? Dañuy tëj seen buntu, reyante seen biir, après ñu bokkaat benn añ. Famille yëpp ay coow, famille yëpp ay coow. Donc daal Sénégal yëpp loolu la ñuy seetaan fu mu toll nii. Xëy na am na moo yóbbu goon dolli. Xale yi dinañ la baalu, nga baal leen ak dinañu baalu seen tante, seen tante baal leen, jëlaat xale yi, uufaat leen, continuer ak yow seen sëy. Boo amee loo may xale yi, jox ko sax seen tante. Amina woo xale yi ne sa papa jox na ma, nee na naa la jox. Bu ko defee mu doon relation bu rafet. Ba seen yaay bi nekk Sénégal, Amina na yëkkati même bu dee 50 dollars ne Marème am yére bi maa ko jox sa yaay, du ko wàññil dara parce que mu ngi koy defaral ñeneen.
Kali, xaaral.
Waaw.
Léegi xaaral ma ñëw. Kali, gis nga li ngay wax nii dafa mel na du loo xam ni moo doon am. Lu gën a pire li ngay wax nii moo doon am. Kali, man samay doom du ma nekk ci àll, manuma samba alaar, du ma jël ay millions di ko may ay nit, bàyyi sama njaboot wala bàyyi sama yaay bi ma sukk jur. Kali, manuma def loolu. Marème ñëw, Marème mii ñëw na toog wax ak Amina. Amina jël 500 000 francs jox ko yaayam pour mu jox ko yaayam. Déggoo ma de Kali, gis nga li ngay wax nii dafa am ba pare. Amina dernière fois jël na 500 000 francs jox ko yaayu petit, yaayu xale yi. C'est pas mon argent de, xaalisam da jël joxe ko. Yaa ngi dégg? Yaayu xale yi woo Amina, wax ak moom ba Amina ne ko dinaa la dimbali nga def commerce wala dara. Eh Kali, man dinaa am ak nit ay doom, ma bañ ko benn bañ ba duma ko defal dara, duma ko jox dara. Loolu bàyyi naa ko ci loxo Yàlla. Yàlla suñu borom dina ko leeral. Dégg naa lépp lu mu wax, mais dama jël lépp ah ba yónni ko pour mu fayal ko visa mu ñëw États-Unis. Def naa ko, barki salaatul fatiha. Kali, wax baaxul, duma fi nekk di nettali, du yoon, parce que sutura dafa baax. Ñoom nañu jël lépp teg ma ko, man amul problème, maa jiitu. Yàlla loolu la dogal, lépp dinaa ko encaisser. Kali, xam nga la mooy dëgg? Xale da ngay yem place su xale, da ngay jox sa baay cër, jox sa ndey cër, jox sa jabaru baay cër. Xale yi ni ñu joxee seen yaay cër la ñu war a joxe Amina Poté cër. Déggoo ma de Kali, Amina deful lenn lu bon ak xale yi. Marème moo munul accepter Amina. Marème mus na ñëw ni Amina sama xarit nee na ma yow da nga ñëw pour lekk sama papa dem. Marème na ko weddi. Kali, Marème day toog ci biir ay nit naan sama papa yabuma man, man rek la respecté. Man moom yi muy def ñoom petit affaire sama frère, man duma ko def parce que yabuma. Kali, loolu wax la. C'est parce que je la protège en tant que fille, c'est parce que dama ko show love because she's a female, because jigéen la. You know what I'm saying? Loolu moo tax man noonu laay doxalee. Kali, Marème musuma ko teg loxo, barke rasulilaay. Bu fekkee mës naa ko jël sama baaram teg ko ci yaramam, Yàlla bu ma fanaan. Mais booy bu góor bi dama ko ni duma la may yota, œil pour œil, dent pour dent. Kali, noonu la ma sama yaay def ba ma tekki. Kali, man dama yokk sama at pour dem armée. Dégg naa foofu ñu naan ay 50 ans, xaw ma 100 ans. Xam nga lu tax? Dama sonnoon ci jaayum gerte caaf bi ak beñe bi. Ma ne sama yaay, Fii lenn moo fi am, sama copain yépp ngi dem armée, bàyyi ma parce que dama tuuti, damay dem armée. Am na benn dëkk bu tudd Gandon, côté Saint-Louis, fa laa dem, ñu defaral ma extrait de naissance, sama yaay fay 15 000 francs, yokkal ma samay at, ma dem armée. Boo gisee ñi ma duggaloon armée, boo leen gisee dañu xobidaas. Man maa ngi nii parce que je suis très jeune, xale bu ndaw. D'accord nag, sob naa trop, yaa ngi naan doom yi, gars yi di wax d'accord, mais Kali, gis nga fii Amérique, loolu dama koy leeral. Benn doom laa fi am ak américain. Ñi ngi naan damay def li, ñi ngi def lale ak sama doom bi sëñ Saliou, ma am ak jabar boo xam ne ci yoonu Yàlla laa ko takk ak farata sunnas Muhammad. Kali, man je ne suis pas une personne mauvaise. Xam nga loo may taxé réew, parce que xam nga lu tax ma réew? Dama jógee from nothing ba fi ma toll, ñu ne du ma ko fi yëngalee, dama ko yëngal par force. Ku ma xuri ma xuri la, ku ma joxoñ ma joxoñ la. Kali, samay doom dañu war a yem seen place. Boo leen bëggee en tant que nijaay, en tant que frère, loolu nga leen di digal. Kali, say doomu frère, say doomu sœur, loolu nga leen digal. Yaa ngi ni toog di ma déglu. Kali, xale bu nekkul ci dul dëgg. Ah Marème, déggoo li ma la wax? Lan moo ko génnee kër gi? Kan moo ko fi génnee? Booy yi, c'est pas la première fois ñu génn kër gi. Damay tudd tur. Booy yi génn nañ kër gi sans rien, mook magam bi ñu complot comme ni ñu def nii. Amady Badiane moo leen delloo. Bi ñu génnee, petit sonn trop Dakar. Amina Poté moo jël xaalis di ko jox Amady, Amady di ko, parce que Amina bëggul ma yëg ko. Kali, Amina jàmbaar la de, barke alxuraan al karim. Du pour lu mu nekk sama jabar, lépp lu may wax du dëgg. Yàlla na Yàlla këpp sama yalwaan. Li ma yaakaar yëpp, Yàlla na ko suñu borom tas. Amina ku sonn samay doom yi la. Booy yi ñoo nekkul ay nit. Folie de grandeur moo leen di bëgg a rey. Gis nga, nit mun nga fiesta, mun nga blow ci sa alalu baay, def lu nekk, mais amal yar. Xamal sa papa sa papa la, xamal sa yaay sa yaay la, xamal sa tante sa tante la, xamal sa maam sa maam la. Kali, lii mooy dëgg. Xale boo ko buggee, danga koy wax dëgg. Booy yi dañ defe ne bu asamaan bi tëyee doomu Malick Naar, booy yi li ñuy incarné man la, mais su ñuy incarné loolu dafa am nu ñu koy doxalee. Booy bu góor buy doxaan gel sax da koy naan man la doomu Malick Naar, noonu la leen di amee. Comprendre nga li ma la wax? Mais na fekk jikko ji ak ni ngay doxal rafet. Mais yow nga nekk ci kër, nga nekk doom bu góor, booy bi xoolal, du sax yeewu xool maçon yi wala xool sànc bi, lii moo fi war lii. Booy bi xam nga lu muy lijjanti? Fu may dóoree kese. Te dama lay jox, du tubéy bu rafet, du montre bu rafet, du dàll bu rafet, du téléphone bu cher, du dara. Kali, su ma dul woon toppatoo sama yaay, Kali, sama yaay mi ngi lay dégg, tooro dola sama yaay.
Waa, baax na léegi.
Boo ko xamoon.
Non, non, lan moo tax nga bëgg a wàcc? Man dama bëgg petit yëg jéggalu la.
Def confrontation avec mes enfants, Kali.
Du confrontation. Léegi fan nga nar a wax ak ñoom comme di nga leen woo?
Xaaral, xaaral, xoolal. Eh booy bi wax nañ démb ba 4 heures du matin, 5 heures du matin.
Wax na ma ko, man maa ngi doon xaaral ba 8 heures, wax na ma.
Wax daf ma ni Kali bind na ma message.
Waaw.
Juboo am.
Pour ngeen juboo, exactement.
Ndax ma yónnee la, ma ne ko non, bu ma yónnee message bi am, je ne suis pas
internet. Kon ngeen juboo ak yaayam ak lépp. Kon kay xam nga ni bëgg naa leen.
Ku nekkoon ci ligne wax nag petit démb, waxuma wax Adamo de, moo tax Adamo dafa def dugal bi rek, Adamo dem. Adamo nekkul sax ci conversation bi. Adamo tuuti la wax ak petit bi ñu duggee ñun, Adamo dem, ñoo waxtaan ba suba. Marème bi dara xewee def petit li yow Kali, li ñuy wax mbaam weq na doomam mais bañu ko. Kali, booy yi ku leen bëgg ku nekk da nga leen naan li ñu def seen bopp. Xaalis, xaalis, alalu bàyyi neex na trop, mais jëm leen amal seen bopp. Li may def yëpp maa ngi koy def ak ñoom. Mais Kali, gis nga booy, bu leen fi dugalaat. Dama lay wax, bu leen fi dugalaat, parce que xamul tax ah problème boo koy fay du nii nga koy fayee. Te Kali, gis nga Amina, ku la jox cër la, ku la bëgg la, mais da ngay juum yenn saa yi di wax ay wax yoo xam ni man dama toll foo xam ni sama man noonu laa mel, sama doom, sama jabar, sama mbokk, ku ko laal ma laal la. Je suis censé à protéger ma femme. Te Kali, man bi ma takkee ndaw si ba léegi, mais genn wàll àddina bi yëpp, Sénégal bi yëpp, ñu ne man du ma fi enjoy, du ma sëy sama sëy ak ndaw si. Chaque jour problème, chaque jour coow, chaque jour Malick, bu ñu ne Amina, bu ñu ne ni Amina xale yi. Mais pourquoi? Pour lan? Te Amina defu fi lenn lu dul taxawee taxawaayu yaay. Amina bu bonoon, sama ndey bi ma jur du ko bëgg Kaliphone. Bu coow amee day naan kii de du jigéen bu baax, kii de jigéen bu lii, kii du jigéen bu lee. Kali, gis nga Amina, dama ko yoreel àq. Kali, saaga yi ñuy saaga Amina, su ma la ko génnelee Kali, nga génn ci booy. Te du kenn, Marème la ak yaayam. Yaayam tey audio yi su ma la ko joxee di nga ko xeeb moom yaayam. Ngay tudd ay turu nit di naan tëddee nañ sa jabar, def nañ ko nii, def nañ ko léegi. Pourtant Amina defu ko loolu. Moom mënul ñëw ci yow ba génnee benn audio bu muy saagee Amina. Kali, gis nga, dëgg nañ ko wax. Loolu moo tax keroog bi Amina di live, arrêté wu ma ko, parce que nit am na fooy toll, il faut nga leeral. Boo leeralul, gars yi dëkkal la foo dëkkul. Kali, man nag dama lay wax lenn, Mooy gis nga sama jabar, du samay doom ñoo may teqalikook moom. Sama jabar du moo may teqalikook samay doom te jéemu ko. Mais samay doom, surtout Marème, mi ngi day toog di ko naan: "Man je ne te veux pas, man bëgguma la." Kali su ma la tegalee ay audio Marème, nga tëj sa loxo, nga tax sa loxo sa gémmiñ. C'est pas normal. Sa jabaru bàyyi doo ko traité d'une sorte te nit koo xam ni amul benn xaar ma Yàlla ak yow. Marème, même bu ko Amina doon def, war na ko rusee man baayam. Yaa may dégg, Kali? Waroon na ma ko rusee man en tant que baayam, mu xam ni kii sama jabar la. Mais Marème du def loolu. Marème day
Léegi mooy li ma la wax, loolu yëpp après man dinaa ko régler. Marème xëy na amuloon nijaay buy wax ak moom, du dëgg. Yow papam nga, xëy na parfois fiiraange rek ay tax muy def loolu, day am, du dëgg. Sénégalais yëpp xam nañ ne souvent fiiraange la. Yow yaa yar sa doom, xam nga ni sa doom bonul, añaanewu la, añaanewul sa jabar. Mais xëy na li ngay defaral sa jabar bi tey daf ko yéene woon yaayam. Loolu yëpp day am, xale la, day am, fiiraange la. Parce que bu gisee Amina takk or, ñu ne 10 000 dollars, 15 000 dollars, yaayam nekk fee, xam nga.
Kali, doguma la ko xoolal.
Fiiraange la quoi, on comprend, dafa fiir rek, c'est juste ça. Loolu bu ko jàppee problème, Amina it waru ko jàppee problème. War nañu xam ne jigéen la te Marème amul 25 ans, amul 30 ans, xale la.
Su ñu jëndee or, Amina mooy exiger ma jëndal ko or. Amina mooy exiger ma jëndal sama yaay or, yónnee ko fii ba Afrique. Sama yaay mi ngi nii, xoolal, sama yaay ngi nii di dégg. Xoolal Kali, xoolal Kali, sama yaay ngi nii ci téléphone bi di dégg. Su ma jëndee or, damay jëndal Amina. Du def loolu, Amina du def loolu, barki Alxuraanul Karim. Amina au contraire moo may naan voyage Dubaï, umra mag. Marème bu def loolu li mu def, heure bi mi ngi mag. Yaa ngi may dégg, Kali? Xale yi.
Demu Marème màkk heure bi teel na. Marème, lu Sénégalais yi bëgg mooy Amina bëgg koy, ñëpp bëgg ko.
Non.
Xaaral tuuti rek, xaaral tuuti. Marème bu ko xalaata yóbbu màkk heure bi, xale la, ndaw la, jigéen la, mu ngi teg ay greffage am ak mu ngi def yeneen. Munoo dem màkk ñoo di teg ay greffage yooyu. Màkk yooyu moom dem tëngee saxu gën. Xaalis màkk yeeg yooyu yëpp na dem Ouest Foire wala Nord Foire wala biir Saint-Louis, ubbi fa ngandi boutique di jaay ay greffage, ay salon ak yeneen ak yeneen. Si yooyu ngay jàppale Marème, jàppale ko. Amina dina wax loolu. Waaw, loolu yëpp tey sa bénéfice lay doon, du dëgg? Waaw kay, waaw, jàppale leen booy. Ñun weddiwunu devant tout le monde. Xaaral tuuti Malick, xaara, xaara, dañuy waxtaan, xaara. Devant tout le monde, tabaxal nga leen kër gu rëy, jox nga leen ay fauteuil, ay lal, ration ceeb, dawlin, climatiseur, c'est très important. Mais Marème tey fi mu toll, waroon nañu géwél yi di ñëw di tëgg naan doomu Malick Naar bi, doomu Malick Naar bi. Loolu sag la si yow. Ñu fekk ko salon, ñu bind Marème Naar, def si insigne bu nganda. Xaara tuuti rek, xaara tuuti rek. Def si insigne bu rëy, Marème Naar, doomu naar bi. Bongo maan di ko fa fekk di ko kii, ñu andi parents yépp di roy si loolu. Loolu da nga ko war a tëgg te ñàkkoo ko. Ubbilal Marème ngandi magasin, bu xëyee 8 heures bañ a yendu kër gi, xëy dem toog fee ci magasin ba. Mën na jëli ji sax yaayam bee teg ko ci magasin ba ñuy jaay. Loolu sa fierté la, sa mbégte lay doon. Sénégalais yépp dinañu roy si yooyu ne liggéey leen ba ubbil seeni doom. Marème yaa ko war a defaral, loo ko defaral daf la war. Yaa ngi Amérique, Américains yi gis nga lu ñuy defaral seen doom, dañuy jëndal seen doom immeuble ne mon fille, ma fille, ça c'est pour toi.
Kali, Marème dama def turam ci kër, nga naan ma lan yow wéru.
Kon loolu yëpp baax na. Moo tax li ma lay wax rek, turam kër yooyu yëpp kii dafa toll fu liggéey, dafa toll si liggéey. Say doom lañu, jàppale leen ñu liggéey. Kër yi rafet na, c'est bien, mais kër jëmul kër. Fu ñuy xëy di liggéey. Marème dafa may naw la ci biir Sénégal, ay booy yu tuuti di xëy di dem Dubaï ak Turquie di andi ji ay greffage, nekk si TikTok bi di jaay. Marème mënoon na def loolu, di dem Dubaï wala Turquie wala Maroc wala sax France gii.
Marème soxlawul loolu parce que xamul tax.
Soxla na ko, jàppaleel Marème si yooyu, bul ne soxlawu ko. Yooyu yëpp tey nag moo tax Marème di mer, parce que bu gisee nga jékki-jékki jëndal sa jabar ay or 100 milliards, moom mu toog fee, bu xëyee rek lekk, naan, tëdd, nelaw, seetaan télé, doxi ñëwaat. Mais loolu day après day mer, loolu moo koy andi jalousie bi yëpp yooyu lay demee. Jàppale ko, bu toogee mu xëy ubbi salon, gis dootul lijjanti Amina. Boo jëndoon Amina 50 immeuble, Marème dootul xool loolu. Mais bu toogee jékki-jékki Amina am na kër Mbuur, yaa ngi koy tabax, Amina am na Range Rover, Amina mu ngi am ay or, sa doom bu jigéen amul fu mu xëy, jalousie day ñëw.
Warul fiir ak jabaru baay.
Non, fiirul, fiirul, dafa mer, day mer. Mais man mi bu doon man la, Malick, ah Malick, nekkal nit. Xam nga le problème mooy Amina mu ngi dégg moom ci boppam. Dama ni fiirul, jigéen la, nit la. Sama papa am na alal gi yëpp, xoolal li mu yéene jabaram bi yëpp, mais man maa ngi nii, bu ma xëyee ci kër gi laay toog rek di seetaan télé. Dafa am avenir am suba. Même bu dee may nga ko kër ak terrain, dafa war a gis magasin boo xam ne day xëy di gont, muy tëj di tëji, jël ay employé. Loolu sagam la, sa sag la.
Doomu milliardaire wala doomu millionnaire yëpp noonu la ñuy defaral seen doom. Bu ko defee moom en personne si lu muy liggéey du la jox dërëm, si lay jënd këru boppam.
Waa léegi xaaral.
Ñu waxtaan tamit.
D'accord naa.
Waaw, defaral ko loolu yëpp. Marème, boo ko defaree loolu, sa bopp nga ko defaral. Te Amina xam na ne li ñuy wax mooy dëgg, sa yaay xam na ne loolu mooy dëgg. Marème, boo ko ubbi loolu, du am jot toog si kër gi di xuloog sa yaay wala sa maam. Day liggéey fajar, guddi mu wàcc ñëw nelaw. Dimanche ba dimanche mu jël sa yaay ànd ak moom dem plage wala leneen. Loolu mbégte la. Mais boo bàyyee benn nit ci kër gi 5 ans, 8 ans, 10 ans, bu doon papa bi amul sax à la rigueur, mais papa bi am na les moyens, mu ngi may ay artistes, mu ngi ay may mbër. Yow bu xëyee rek toog ci fauteuil bu nooy jàkkaarloog télé. Man bu doon man la, damay mer de, damay fippu, damay toj télé yëpp. Mais ay télé du àdduna. Xale yi jigéen ñi ci TikTok bi, Marème am na TikTok, day gis ñoom Mame Ndiaye Savon, eh waay, eh waay, di amay million. Mu gis ay Fanta Mboup, eh waay, di amay million. Moom mu toog mu gis papa mën na ko puus, puusu ko, day mer, day siisu. Day siisu. Loo ko mënti defaral ay greffage di ko jëndal ak daal ak montre ak demal waali, loolu du safe. Foog mu am bëgguloo ko wax rek, mais mooy dëgg. Sénégalais yëpp xam nañ ne lii dëgg. Jàppale ko ci loolu.
Kali.
Yaa jur sa doom, taxawul sa doom, jàppale sa doom, investiral si sa doom. Loo def si moom doo perte.
Mais ma ñëw, d'accord naa li nga wax, proposition la. Proposition boobu dama lay expliquer loo xamul. Xoolal, Marème du xaalis mooy problème am. Marème, Wally Seck du man maa ko fa yóbbu, moo may nii dama bëgg dem Wally Seck, ma jël million jox. Yaa ngi may dégg? Proposition am la. Marème États-Unis la wax day ñëw. Man seen kayit déggoon naa la, samay kayit la ñu nekk, man citizen laa. Dama leen defal lépp, maa leen fa téye parce que yaruwuñu. Déggoo ma? L'essentiel que lu ñu bëgg maa ngi leen koy jox. Kali, Marème namul toog di jaay greffage. Ñi di jaay greffage amuñu papa bu leen mënal dara. Déggoo ma de? Marème futuram demagul fenn, karaw bu ñuul la yore. Yaa ngi may dégg? Maa ngi leen di liggéeyal, maa ngi leen di defal lépp lu mu leen war a defal. Kali, Marème li muy yàq, ah, mën na ci ubbi boutique sans man. Déggoo ma de? Kali, Marème moo bëgg ñëw Amérique, génn la bëgg, te man def naa li may def ba pare. Mais tant que ñu ngi may jaay rewande, tant que amuñu yar ci sama yaay, ci sama soxna, du ma def li ñu bëgg mooy génn ñoom ñaar ñëpp nag. Kali, bu ma la jëloon ci suuf naa la jox benn nit bu lay seede man ci li ma nekk, mu lay wax. Am na nga xam ne du ma ko wax ci kaw live bi. Ñoo fa téye seen bopp. Petit am na démb ko doon wax ak moom ci guddi, dégg na lu mu ko wax. Réew amul njëriñ. Kali, réew amul njëriñ. Xoolal, man samay doom nekkuñu koo xam damay dem ma leen di ubbil boutique fii ñuy def yenn yi di dem. Déedéet, dama leen di jàngal ni ñuy nappee. Mooy lan? Dem leen di indi ci dëkk bi ma nekk. Sama doom bu góor bu yar woon, bu duggee fi ma dëkk, compagnie bi ma nekk laay nekk. Comme que nee nañ gardien laa bu yor lu dul jeex, moom tam mu nekk gardien. Yaa ngi may dégg? Exemple bi ma la jox, sama doom bu jigéen Marème mi ngi noonu, moo nii moom Amérique lay ñëw, dafa bëgg a dem armée. Déggoo ma de? Ma ne ko ok, mais chaque fois que bu ma naan pare na, Amina sama nopp yi lay nekk bés bu Yàlla sàkk. Barke Alquranul Karim, indi leen, indi leen. Sama doom bi nga xam ne mineur la, kooku moom day jot passeport directement. Booy mi ngi jàng normal, amul benn problème. Kali, affaire bi or, Marème, déggoo li ma la wax? Marème ay oram bi mujjee 5 millions la. Yaa ngi may dégg? Daf may naan jëndal ba ma jënd. Amina dafay naan Amina musuma tere, musuma wax dara sama Amina. Lu ko waay wax yaa ngi koy tooñ. Barke Alxuraanul Karim, sama yaay mi ngi dégg. Ay oram fii nañ ko jënde ci kanamu Amina. Amina moo ko yónnee, laajal Oustaz Pape Hann, moo ko yóbbu ba sama kër yaay. Oustaz Pape Hann moo jóge fi États-Unis dem ba ci kër gi jox ko sama yaay, fanaan fa. Sama kóllëre di sama xarit. Yaa ngi may dégg? Kali, samay doom dañu nekk ak neveu Amina ci biir kër gi. Boo yooyu amuñu benn problème. Booy bi mi ngi université, ça fait 2 ans mu ngi ci kër gi, amul benn problème. Mais samay doom, pourquoi mënuñu mel noonu? Yéen jàng-jàngu leen, da ngeen dem école di blow. Marème li ko génne école na la ko wax. École bu dul école privée, Marème jàng na fa. Bi ko mujjee, xaritam la dóor ba mu xam, gars yi dàq ko ci école bi. Ma ne ko Marème, léegi nag comme que yow son man sonn naa, toogal nga noppalu. Marème raxasloo moo ko ndab. Dafa am toggkat spécial ci kër gi. Dafa am ku jigéen keneen koy xam ni man du ma bëgg jël ay nit di leen tuddee ay mindaan ak yi kenn xamul, du ma def loolu. Dafa am ku jigéen kuy togg. Marème bu yeewoo am na kuy dugg ci néegam koo xam ne ci loolu mooy spécialité am ci kër gi, mooy lal lal yi, mooy def douche publique, mooy defar salon yi. Am na kuy nettoyer, góor buy nettoyer ci biir kër gi lépp parce que dafa rëy. Ñu leen di garder 24 sur 24. Yaa ngi may dégg? Ñoom ñuy nelaw nicement, bu ñu yeewoo seen lépp a ngi fa. Kali, xam nga ñii lan moo leen war? Duy dëgg, mooy yaru, jox ma cër. Lu ma bëgg ñu bëgg ko, lu ma bañ ñu bañ ko, parce que man loolaa leen defal, loolaa seq ak ñoom. Ñoom lu ñu bëgg ma bañ. Kali, booy du ñu bàyyi mindaan ci kër gi.
Booy du ñu bàyyi gardien ci kër gi, ñëpp la ñuy dàq. Ki fa mujjee mare mii moo ko dàq sans mon aval. Dañuy dàq nit sax sans mon aval. Dañuy toog ba Amina di leen conseil naan: gis nga, bu ngeen bàyyiwul dàq-dàq yu métti yi, ku nekk ngeen indi ko, di ngeen indi recruter ba recruter musiba ci biir kër gi te doon ko xam. Kali, man samay doom dam leen jox, xolal lépp lu woo xam ni seen àq la ak seen yelleef la, dama leen ko jox. Kali, fi may dund États-Unis, loolu moo fi am. Sa doom doo ko privé yenn yi. Xale yi déggoon ne naa la damay wax ak ñoom seen secret en tant que seen baay, dama leen di wax man li may dund, li ma bëgg a def. Mais Kali, gis nga booy yi, xam nga loo leen war a wax mooy hey, man wax naa ak seen baay, yéen nekk leen nit, ngeen nekk doom. Kali, bu xale yi ñëwoon léegi-léegi ni la dañu xiif wala dañu mar wala topp na, Kali, loo ma wax dama koy nangu. Mais Kali, loolu yëpp amul. Lan moo fi nekk? Problème de jalousie. Pour lan? Yéen li mu leen di jox yëpp doo leen ko préserver. Da ngeen di foo, da ngeen di blow blow leen, mais après guddi guddi ñibbi leen, ngeen xam ni lu leen war mooy ngeen dal, ngeen nekk ay nit. Kali, c'est ce problème qui se passe. Man nag yow lu ma la meree, je reviens, pare naa ci lépp, yow laay waxal. Kali, gis nga nit chaque jour rek dal xool fi ngeen jaar. Àdduna amul solo. Kali, man dama baax, dama koy wax sama bopp, man Malick nit ku baax laa. Man du ma def lu bon, du ma wax lu bon. Lu ma yéene nit ci kaw suuf, Yàlla na këpp sama kaw. Am naa xadar nag, noonu la ma Yàlla bindee, dama ko donn ci ndey bu ma jur. Man du ma lebal nit dara parce que samay nekkul ci doomu aadama. Kali, gis nga ku nekk ci ñun def na, wax na, saaga na, manqué na keneen ki de respect, te du yoon. Barki rasulaay, man tafloowuma sa yaay, billaay walaay talaay. Kali, Adamo fayu ma ko dërëm pour mu génn saaga la wala wax la dara. Adamo moo ma woo, mu nekk nitam, ma nekk nitam, mu wax ak man, mu woo Marème, ñu koy naan dama ko fay, dafa def lii, dama ko def lële, dafa may descend. Te yow loolu xam nga ci dara. Toog naa ne ko: Adamo, man bu ma nekkee sa nit, bu dara xewee da nga war a xam loo war a taxawee. Même yow mi wax naa la ko. Ñu àndoon ànd bu rafet, ñuy waxtaan bés bu nekk. Sama jabar tamit nekk ci di defar, musul yàq. Mais Kali, gis nga bu problème amee, bu ñu waxtaanee, ay enregistrement yëpp waru ci woon am. Lii moo yàq lépp. Xam naa man barki salaatul faati bi may naan Kali dàq naa la, dama doon foo. Su ma xamoon ne mi ngi dem ci live, duma ko wax. Rox démb mi ngi live di wax, ñu naan dañ ko fay. Barki salaatul faati, musuma joxante roxee tërëm muy man di sama jabar. Barki alquranul karim, bu fekkee am na Yàlla bu ma yeewu suba. Kali, man musuma woo nit. Yow yaa ngi ni Kali, fàtte nga bi ngay am ak problème Rox. Pourtant dañ defe noonu man maa la fay ngay saaga Rox. Te barki salaatul faati, musuma seq ak yow fay la. Yaa ngi may dégg? Man mbiru àddina laa seq ak yow, Yàlla moo ko def. Dëgg moo neex Yàlla. Man musuma jël influenceur nit ni ko saagal nit, du ma ko def. Bi nga fi amee roxee problème, problème bi moo ñëw naturel rek, seytaane la. Mais ku nekk dafa def noonu maa la yónni, te man yónniwu ma la. Am ñàkkoo fula boobu ba may wax ak yow naa la Kali saagal ma kii, déedéet, man du ma def loolu. Nii la demee. Man maa ngay jéggalu ñëpp.
D'accord, jéggal naa la. Ma nit di la jéggalu, di jéggalu sa yaay, di jéggalu ñëpp. Sa doom yi tamit xëy na comme bëggoo dugg ak ñoom, ñoom it dañ ma ne dañ bëgg yëg, il faut tamit ma may leen ko, ñoom it ñu wax. Xëy na peut-être loolu naqaru di nga nekk si suuf déglu. Boo bëggee defaat demande, nga def demande. Mais ñun bu ñu sañoon lépp day yem tey, incha Allahu rabbi yi ngeen waxtaane ko, ñu jéggalu seen tante Amina, jéggal leen ñëpp, nekk si jàmm, nga récupéré waat say doom, nga waxaat ak ñoom ci fulla ak ci fayda, c'est tout. Fekk coow du am, dara du am.
D'accord naa. Balaa may wàcc ma ajouté la leen man.
Waaw.